Seen yaakaar wala déet, Yàlla bu tax suñu borom tas yaakaaru Sénégalais yi ci Sonko. Sénégalais yi bëgg nañ ko, sëñ Sénégalais yi wóolu nañ ko, te loolu nag moom melokaanam moo ko waral. Moom moo war, moom moo am discours boo xamante ni ba mu nekkee opposant ba léegi même discours bi la, varié wul benn yoon d'un iota. Moom moo am taxawaay boo xamante ni ci dëggu, yaa ngi may dégg, ci résilience, ci jikko ji rafet. Waaw, man loolu laa ko gën a nawee, jikko ju rafet. Moo tax Sénégalais yi bëgg ko, sopp ko, fonk ko. Sénégalais yi nag dañ ñu ci bëri, wax naa la, bi mu wootee ñu mel ni moom ñoo ko wuy si, parce que ñoom Sénégalais yi dañoo baax, bëgg lu baax. Sénégalais yi dañoo nekk ay jàmbaar, bëgg jàmbaar. Moo tax ku mel noonu rek dañ lay topp, dañ lay fonk, dañ lay respecté. Boo seetloo, képp koo xamante ni am na jëfin boo xamante ni leerul, wax ci kaw dem négocier ci suuf, Sénégalais yi dañoo génn ci yow carrément. Le cas de Idrissa Seck mu ngi fi, le cas de Khalifa Sall mu ngi fi, le cas de Barthélémy mu ngi fi, le cas de, le cas de, le cas de. Sénégal dañoo bëgg nit ku constant, nit ku véridique, nit ku xam li muy wax, nit ku dëggu.
C'est important. Alors Khadim, laataa ma ñëw ci nawetaan bi nga xamante ne moom la ñu jeex.